Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna.
Sama gars yi, ziar ziaratan mbokk internet yi, nuyu nañ leen, ziar nañ leen fi ñu leen daan nuyoo. Waa di leen wax ne tey aussi dañ déplacé waa ñëw ba fii ci Tivaouane Peulh, ñoo ngi écurie Tivaouane Peulh ci école bi. Point de presse Mame Balla bu Sokabek moom moo woote, mi ngi war a bëre le mercredi 31, mercredi 31 juillet à l'arène nationale, 13e journée de la structure Ouzin Production. Mame Balla war a bëre ak kan? Ñu ne Fils de Fodé. Fils de Fodé la war a jàkkaarlool. Ousseynou Gueye à la tête de la structure Ouzin Production moo woote. Ñëw nañ nag tey fekk fii ci Tivaouane Peulh, war a séq ak moom question réponse. Mame Balla nan la waajalee combat bi? Mame Balla jour J lan la fas yéene indi à l'arène nationale, puisque moom ak adversaire am mayante wuñu dara. Jàkkaarloo naa ak adversaire am, mu ne ma combat bi lim ko jaral mënagu koo wax, day xaar ba jour J, ba après combat ba lay soog a taxaw wax ne combat bi lii la ma jaral, muy kii di Fils de Fodé. Tey nag ñu ngi toog ak kan? Ñu ngi toog ak Mame Balla bu Sokabek. Mbër, maa lay ziar.
Waaw, gannaaw ban sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di santaat sunuy ñaari waajur, di santaat sunu papa yi, di santaat sunu yaay yi, di santaat waa écurie Tivaouane Peulh gépp, muy mbër, di coach, di dirigeant, du lépp. Ñu leen di sant bu baax a baax, di leen gërëmaat, di wax ne ñu ngi santaat waa Tivaouane Peulh bu baax a baax a baax, di santaat waa Sokabek, di santaat waa Namara, di santaat waa Ñàgg, waa Ñàkkorop, Daaru Cubu, Daaru Salaam, ba apisk bi nga xamante ne tamit ñoom ak ñoom ñoo taxaloo, waaw.
Loolooy nuyoo bi.
Waaw, loolooy nuyoo bi.
Mame Balla, da ngaa yaru.
Waaw, yaru moom war pour l'instant, ndax xam naa ne léegi ma yaradi ko, incha Allah.
Léegi léegi réewande ji ñëwaat.
Waaw.
Ci biir géew.
Waaw.
Jour J.
Jour J, le 31, mercredi, incha Allahu rabbi.
Cëfër cëfër yi day dellu si waat.
Waaw, yaru bi day deñ.
Xam nga Mame Balla, ku ko xam boo ko fekkee koñam ndeysaan day foo di kaf di ree, mais bu duggee ci biir làmb day mel ni ku ñu xabtal, changé lay def, nekk beneen beneen nit. Luy waral loolu?
Waaw, loolu amaana fo bi ñuy def la rek, fo bi ñuy def la, mais du dara. Tamit nañu ci kilifa yi ak mag ñi tamit dimbali te ñaanal ñu ci, te xam ne loolu lan am muy doon suñu métier boo xamante ne nii loolu rek lañ mën a def pour satisfaire suñuy am di jàmm, pour satisfaire ñi nga xamante ne ñoo ñuy supporter, ndax loolu la ñuy xaar ci Mame Balla, waaw.
Noonu la fa demee.
Noonu la demee.
Mame Balla, da nga bëre def say preuve ci làmb, bëre daan say morom, jarul may lim, daan ñu mën ci say morom, daan fi ay ndaanaan. Nga bëre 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 ba benn instant nga ne gars yi dootuma bëre lu dul grand combat. Nga ne buñ la joxul grand combat doo bëre. Nga gedd làmb, toog benn un an, 2 ans, 3 ans, 4 ans, 5 ans, 6 ans. Ousseynou Gueye à la tête de la structure Ouzin Production ne la kaay, yëkkati grand combat jox la. Le derby Thiès Dakar, nga jàkkaarloo ak Fils de Samba Diaw à l'arène nationale. Ngeen bëree ci biir bëre, nga daan ko jël bu rëy, jël bu leer, jël bu amul benn werante. Boobooy sa premier grand combat dans l'arène.
Boobu sama premier grand.
Premier grand combat. Ouzin woowaat la, joxaat la beneen grand combat ci même saison bi. Nga war a bëreewaat sa deuxième grand combat à l'arène nationale le mercredi 31 juillet à l'arène nationale. Face à qui? Ñu ne face à Fils de Fodé. Fils de Fodé di sët ci Fodé Doussouba, di doom ci Fodé Doussouba, moom nga war a jàkkaarlool à l'arène nationale. Nga jóge ci victoire, mu jóge ci défaite. Déjà une saison, benn saison nga am ci deux grands combats, ça veut dire que ne Mame Balla jóge na ci benn niveau àgg ci beneen niveau.
Waaw, loolu sant Yàlla la rek. Amaana tamit du ñun, mbiru sunu borom la, mbiru sunu borom la, ndax sunu borom mooy xool nu ko neex mu defee ko, jaarale fa jaamam. Kon dañuy santaat Yàlla rek, di waxaat ne comme ñu ngi jëmaat ci beneen làmb, di ñaanaat Yàlla, Yàlla suturaal ñu bu baax a baax comme ni mu ñu suturaalee.
Yow looy mel ni ku non man kii, est-ce que ragalul Fils de Fodé? Dindil sa casquette bi booy, gars yi gis la.
Non, mënu ma ragal Fils de Fodé ndax.
Day ragal mu teel koo xàmmee.
Waaw.
Dëgg de.
Waaw, Fils de Fodé.
Booy Pikine la de.
Yaakaar naa ne aw ma lenn lu ma koy wax lu dul xaar ko ba jour ji ba rek.
Booy Pikine la.
Yaa ngi dégg. Yàlla suturaal ma, may ma ndam ci kawam.
Am nga bëre, est-ce que booy yi am nga bëri bu daan Fils de Fodé, bëre techniquement, tactiquement, yow Fils de Fodé ci biir géew mu xulli la ci biir bët ne la booy kaa ñu wuree gañ jël teg teg yi? Mame Balla, am nga bëri bu daan Fils de Fodé?
Non, loolu sant Yàlla la.
Am nga bëri bu ko daan daal?
Déggal ma, sant Yàlla la. Te jour ji ba la ñuy confirmer, xam ne kii kat carrément am na ci lu mu nekk.
Am nga bëri Fodé la tontu wa sama question de.
Am na ñu koy. Déggal ma la.
Bu daan Fils de Fodé ndaanaan boobu.
Maag Fils de Fodé, waxoon naa ko, yaakaar naa ci signature ba, waxaat naa ko feneen ak feneen.
Nee naa ko maag yow, ku dàq bëre, dàq xeex, gën a ñeme, yàlla na la Yàlla may ndam.
Yaa ngi ci ba léegi.
Waaw, te maa ngi ci ba léegi.
Yaa ngi ci.
Maa ngi ci ba léegi nii, du ma ci jóg.
Dàq bëre.
Ku dàq bëre, dàq xeex, ëpp fit, yàlla na la Yàlla may ndam.
Kon jàpp nga ne loolu lépp yaa ko ëppale.
Déggoo ma, man daal sam bopp laa xam, xaw ma Fils de Fodé.
Sa entraînement, nan nga waajalee sa combat? Est-ce que instant bi may wax ak yow, est-ce que xel dal na physiquement, techniquement, mentalement? Mame Balla bu Sokabek, instant bi est-ce que xel dal na?
Waaw, sant Yàlla rek. Liñ tax ànd naag samay mbokk waaj ni ma daan waajee, yaa ngi dégg, di ko dund ak samay mbokk ba tey jii nii may wax ak yow. Kon sant Yàlla la. Kon yaakaar naa ne tamit waaw, te bu jour J incha Allah rabbi yàggatul, ndax le 31 yaakaar naa ne mercredi la, yàggatul.
Tey la lundi.
Waaw.
Mardi, mercredi.
Voilà, kon yaakaar naa ne fu mu toll nii lépp luñ fi waxoon nañ ko rek. Fu mu toll nii ñoo rempli contrat bi, kenn ku ñu nekk taxaw dëggal sa bopp, Yàlla may ma ndam moo ci des.
Noonu la fa demee.
Waaw.
Écurie Tivaouane Peulh, maa ngi fekk dèjà mbër yi ñoom guy gi mi ngi ne guy gi bu ndaw ndaanaan boobu mi ngi nee taxaw, fekk naa ko fi. Sa doom lay Bombardier war cee bëre, Seck Ndakaaru am na combat, yaa ngi may dégg. Fekk naa fi booy yi ñoom déclenché, yaa ngi may dégg, et tout et tout et tout. Contact yi nu mu demee? Contact yi, waajal combat bi, contact yi nu mu demee?
Non, contact yi ñun est-ce que contact nan? Yaakaaruma contact nan de, ah guy contact guñ de. Non, contact guñ, suba lañ bëgg a tàmbali contact yi. Non, suba la ñuy tàmbali contact yi, suba lañ bëgg a tàmbali, voilà.
Mais xel dal na.
Ah, sant Yàlla daal, ndax yaakaar naa ne làmb daal moo nu booleeg Fils de Fodé, làmb moo ñu booleeg moom. Kon yaakaar naa ne wax ji jarutul muy bëri. Yaakaar naa ne tamit amaana Ouzin moo bëggoon lii rek, di ko nuyu moom itam, moo bëggoon lii, yaa ngi dégg, ba waral mu demee nii. Mais pour man wax jaratu ko woon. Fu mu toll nii jëf dong nga des.
Jëf moo des.
Waaw, kon yàlla nañu Yàlla suturaal ba jour ba Yàlla may ñu ndam.
Est-ce que nag Tivaouane Peulh pare nañu? Parce que yow ñaari mafia nga yor, da nga mafia benn braak fa nga xam ne fa nga fekk baax baax fekk la fa nga def fa lu ne ci làmb. Benn braak bu ma ne benn braak mooy yëmbal, benn braak Malika. Yàlla def nga jóge fa ñëw dëkk si Tivaouane Peulh. Tivaouane Peulh fii ku la fi fekk day foog ne fi nga juddoo, fi nga yoroo, fi nga màggee. Fii tamit da nga ñëw rek bokk nante nga doo ngaaka. Mais jour ji dafa mel ni kon ñaari mafia yi ñooy génn. Mais est-ce que Mame Balla soutien bi teew na? Parce que mës nañ toog nga ne ma boo amee jàppale ci làmb, fu mbër àgg ci làmb da nga fa àgg, lu mbër def ci exploit di nga ko def. Mës nga ma wax loolu, da nga yàgg gëm sa bopp. Mais nag est-ce que tamit le soutien bi, est-ce que instant bi mi ngi fi? Est-ce que gars yi jàpp nañ ci bloc ticket yi? Ouzin Production mi la jox grand combat day xaar tamit nga mobiliser, te mobilisation boobu moom moo lay jaay. Est-ce que gars yi jàpp nañ ci bloc ticket yi? Est-ce que gars yi jàpp nañ ci kaar yi, bloc yi jàpp ci kaar yi, jàpp ci regroupement bi, soutien bi est-ce que teew na?
Waaw, soutien bi teew na. Kon man maan dong des fu mu toll nii, yaakaar naa ne soutien bi ak lépp teew na. Soutien bi ak lépp, tout de lépp a ñëw. Kon man maa des, man mi ndeyi mbilli gi di ñaan Yàlla rek Yàlla suturaal ma jour boobu may ma ndam, waaw.
Kon instant bi xel dal na.
Déggoo li ma la, amul lu may tiit wala ma koy xalaat. Wallahi su ma demee ba nar a tiit jour boobu may tiit, yàlla na ma Yàlla bàyyi loo làmb.
Bu dëgër bi sël.
Yaa ngi dégg? Non, du question nappe. Non, du question nappe, damay wax.
Booy Pikine la.
Déggoo li ma la, booy Pikine la, d'accord. Mais yaakaar naa ne amaana sànq wax nga ko. Te dinaa la ko wax. Muy danga ne Fils de Fodé ndaanaan la, jàmbaar la, champion la. Nangul naa ko jàmbaaram, nangul naa ko champion am. Mais yaakaar naa ne comme li nga wax, diiran bi ma toog bëréew ma. Loolu moo ma booleeg Fils de Fodé. Loolu moo ma booleeg Fils de Fodé mii. Te jour ji ba dañuy xam ne lii moo ma booleeg Fils de Fodé.
Mercredi victoire, nga dem arène nationale jëlee fa ndam, maanaam nga dem bëre daan. Victoire boobu fan la la mën a yóbbu ci làmb? Benn saison boo ci bëree deux grands combats, deux victoires, loolu fan la la mën a yóbbu ci làmb?
Waaw, bala maa wax ci loolu damay ñaanal ñi nga xamante ne ñoo nekk ci écurie bi tamit am combat. Yàlla may leen ndam. Non, ndax samay waay lan, samay seex lan. Yaa ngi dégg? Ndax le 31 boobu am naa ci ñaari booy yu bëre.
Bombardier.
Bombardier ak Fagnick.
Fagnick waaw, ok, Fagnick waaw.
Kon dama leen di ñaanal Yàlla, Yàlla suturaal leen, may leen ndam ñoom itam.
Laana Fusko tamit am na combat.
Waaw, Laana Fuska, waaw, day bëre le 10.
Waaw.
Avant loolu, Segg 2 ak Segg Ndakaaru dañuy bëre le 4.
Le 4.
Tamit ma ci woo ñëpp, di leen ñaanal ndam tamit. Ñi nga xamante ak Risqué.
Risqué daa amaat combat nii.
Waaw.
Le 10.
Yaa ngi dégg?
Risqué Joola jaamu.
Waaw. Ñi nga xamante ne amaguñ combat, comme ñi ay guy gi bu ndaw, ay l'enfant, gaa yëpp maa ngi leen di ñaanal ñoom itam ñu am combat.
Ñi bëre ñàkk, masaw leen.
Ñu bëre ñàkk, ay jàmbaar lan, moo waral ñu ñàkk. Ay gaynde lan, yaakaar naa ne ñooñu ñoo gën a doon sax ay assurance ci écurie bi. Kon dama leen di masawu, di leen wax ne nañ gën a jàpp te xam ne affaire yaa ngi sunu kanam.
Victoire mercredi bi, victoire fan la la mën a yóbbu ci làmb?
Fi mu ma mën a yóbbu bëri na.
Fan la?
Déggoo ma, fi mu ma mën a yóbbu bëri na.
Fan, fan?
Te jour bi bu ma Déggoo ma, su ma daanee ba pare, dinaa leen wax fan la may yóbbu.
Ci ñan? Xam nga ñi nga war a bëreel.
Voilà.
Xam nga ñi nga war a bëreel.
Voilà, baal ma ma toog ci kollu Fils de Fodé bi. Yaa ngi dégg? Su ma ci jógee dinaa leen wax fan la ma victoire bi mën a yóbbu.
Kon yow jàpp nga ni après combat bi gars yi dañuy ñëwaat?
Non, lo Déggal ma, après combat bi damay ragal sax ma pare ci jour bi presse bi takk seen i dëbër ànd ak man ñibbisi.
Dañuy ñëwaat.
Yaa dëgër.
Waaw kay, kon jeex.
Ki daan fa lañ jëm. Te moom nee na mooy daan.
Fii la jëm si.
Mais nag Ndiaga, problème bi mooy waaw.
Sena, fii la jëm si.
Fii la jëm si. Mais Xam nga la mooy problème bi, Ndiaga?
wax nii fii la jëm si.
Ndiaga, kii day bëreeg mbër boo xam ne dafa doonu bëre, muy Fils de Fodé. Day bëreeg mbër boo xam ne dafa toj Fuladu, dafa toj Kolda, dafa toj drapeau chef de l'État, muy Fils de Fodé. Am lu mu bëgg ci làmb, am loo xam ne ay maamam dañ koo def ci làmb, mu war a ñëw téye drapeau bi, yëkkatiwaat ko ci kaw. Ndiaga Sarr, kii Fils de Fodé moom lay dajel, te dafa mel ni Mame Balla ni muy waxee ni daa jàpp ne jour ji Fils de Fodé da koy xajal mu jàll. Te Fils Mame Balla, grand combat bi la bëre arène nationale mooy digganteem ak Thiatou Fils de Samba Diaw. Instant bi nag ki muy bëreel dafa soxla dëggantaan. Man li ma la mën a wax mooy Fils de Fodé jël na la, mais fasul yéene xajal la nga jàll. Lii moom man maa la ko wax.
Déggoo li ma la wax, maa ko gën a soxla.
Yaa gën a soxla.
Man tey mooy sama premier combat. Combat bii may bëri nii mooy sama premier combat. Ndax li ma def ci làmb baare naa lool, loolu def naa ko croix.
Mel na ne defoo dara.
Voilà, ndax bii xam naa fi mu may yóbbu, kon maa ko gën a soxla aller ak retour.
Bii mooy sa buntu làmb.
Voilà.
Moo tax nga dugg ci gars yi.
Voilà.
Idi, question.
Mame Balla, ziar naa la bu baax a baax.
Waaw, nee na ziar na la bu baax.
Sëñ maa dégg sànq sa biir wax nga ne Mame Balla, ndax xam nga ki nga bëreel.
Waaw.
Moom dafa nekk rakk mbër.
Waaw. Momar Tall.
Momar Tall.
Momar Tall.
Xam ne def na si làmb lu ne.
Ndaanaan boobu.
Moom Mame Balla.
Waaw.
Maa daan góor gi étudiant.
Waaw.
Doy na waay, maa bëreeg Malick Niang bu Yoff.
Waaw.
Maa bëreeg Pakala.
Waaw.
Waaye maa final ak Boy Faye Pak Naajo.
Ndeysaan.
Dafa doy waay. Waaye mi ngi bëreeg ki nga xam ne est-ce que moom xam na ko?
Est-ce que xam na ko?
Est-ce que xam na?
C'est ça la question. Parce que da nga toog 6 ans bëre woo. Fils de Fodé toog 8 ans bëriwul. Nga def retour bëre daan, mu def retour bëre daanu. Mais Idi nee na la est-ce que yow ki nga war a jàkkaar lool, est-ce que xam nga pël bi pour le Fuladu bi, est-ce que xam nga ko? Est-ce que xam nga kan mooy Fils de Fodé? Est-ce que xam nga ko?
Déggoo ma, Fils de Fodé jëm ma koo xam. Ndax yaakaar naa ne kuy dugg ci, yéen a ko wax léegi-léegi, kuy dugg ci ay làmb, di dugg ci ay tournoi, jéemoo soxla kenn, jéemoo xam kenn. Li nga fay ñëwee mooy sa gëm-gëm ak sa sañ-sañ ak sa mën a bëre wala ak sa leneen nag leneen, te loolu laa am. Déggoo li ma la wax, Fils de Fodé maa ko gën a soxla aller ak retour. Wallahi maa ko gën a soxla.
Ndiaga Sarr, question. Question.
Waaw, daa mel ni matal nga lépp. Parce que dafa mel ni mbër mi.
Waaw.
Yow ak Idi maîtriser ngeen ko bu baax a baax. Mais en tout cas, li ma mën a wax ci moom, gis naa ci moom dayoo champion. Ndax taille bi mu am, bu ko appliqué, bëree ko, mën na dégg daal ci làmb. Parce que mbër, saa yoo amee rallonge, am nga mille chance pour mën a am yenn maas yi. Bi Tapha Tine di dugg ci làmb, bi Siteu di dugg ci làmb.
Waaw.
Moom mii moo leen ëppoon doole.
Fekkee nañu.
Mais man li ma koy laaj mooy, Tivaouane Peulh, bu ñu xoolee benn écurie la. Chaque jour dañuy jooy wàllu jàppale, wàllu jàppale. Guédiawaye la fa ne ci écurie kenn mënu koo wàññi. Pikine noonu, te dañuy am jàppale. Lan mooy problème mu Tivaouane Peulh, yéen ak autorités yi fi nekk? Yéen mbër yi.
Les autorités de Tivaouane Peulh, lan moo tax taxawuñu jàppale les lutteurs de Tivaouane Peulh? Loolu mooy question bi nee na.
Waaw, question boobu noonu dañ ciy sawar a tontu, ndax yaakaar naa ne autorité Tivaouane Peulh yi ñun amuñu ak moom xaar ma Yàlla, ndax ku ciy génn tey jii boo soxlaa mbër yi dañ lay da ngay ñëw ba fii, wala nga jël sa téléphone sax woo suñu grand bi muy coach bu mag bi, grand vieux, ne ko kat soxla naa tant de mbër wala soxla naa tant de personnes. Grand vieux day jël téléphone am woote. Kon ñun amuñu ak autorité yi fi nekk problème. Ci loolu noonu sax laa lay confirmer ne la comme ku ci mel ni Basirou Ka.
Basirou Ka, ñu ngi koy woo bu baax a baax, waaw, ci làmb ji. Ifaka, ñu ngi koy woo bu baax a baax ci làmb ji. Yaa ngi dégg? Di woo kii nu mu tudd waay, Mbay Si, ci làmb ji. Yaa ngi dégg? Di woo ñi nga xamante ne ñooy autorité Tivaouane Peulh yëpp, ñu ngi leen di woo. Di woo nag sama benn yaay, sama yaay la, sama xarit la, sama lépp la, muy Oumy Diatta. Yaa ngi dégg? Maa ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax a baax a baax. Waaw, mooy sama yaay, ndax bi ma ñëwee Tivaouane Peulh ba léegi jooyu ma, voilà, jooyu ma dara, ndax moom fi ma nekk mu ngi ci sama wet. Lu ma bëgg a wala bo damay def dara sax wala ma war a def dara sax, woo ko. Ba ci làmb ji bi muy taxaw, moom moo ci jàpp. Kon ma koy sant bu baax a baax a baax, waaw.
Baye Mass, question. Souleymane, question. Nice. Kon Mame Balla, da ngay tàggatoo. Waa, ñëwal.
Mën nañoo xam ndax combat bii nii, mën nañ cee gis beneen Mame Balla bu bokkul ak bi ñu gis nii?
Mame Balla néew.
Diggante góor gi étudiant, mën na ko gis combat bi, wala sa diggante ak Malick Niang, mën na ko gis ci combat bi, si bëre bi, si xeex bi?
Mame Balla boo woon bañ xamoon saay-saay boobu noonu, bandi géew boobu noonu, kooku daan jàpp gars yi ci biir géew di leen terroriser.
Voilà, Mame Balla Pakk Naajo anam?
Ah, nee na Mame Balla ba njëkk ba woon anamu? Est-ce que mën nañu xaar gisaat ko mercredi bi à l'arène nationale, Mame Balla ba woon?
Waaw.
Le jeune Mame Balla, le
Déggool ma, Mame Balla boobu mooy ñëwaat, te yaakaar naa ne waxoon naa la ko ci combat bi paase, mooy ñëwaat. Yaa ngi dégg? Mame Balla boobu mooy ñëwaat bu soobee Yàlla, incha Allahu rabbi, waaw.
D'accord. Kii nee na ka Demba caporal nee na côté insécurité. Insécurité maanaam xam nga lu insécurité. Maanaam dëkk bi daal wóorul. Ay agression yeeg yooyu noonu, côté boobu noonu daal. Nee na nga lancé ci message parce que porteur de voix nga. Boo ci waxee, xëy na sa baat dana àgg foo xam ne, waaw, yaa ma gën a xam. Côté insécurité bi daal, nee na nga wax ci.
Waaw, côté insécurité bi, loolu amul kenn ku ñuy waxal ku dul Papis Diop.
Papis Diop.
Waaw, muy maire dëkk bi. Yaa ngi dégg? Waaw, moom lañ ci waxal, ndax moom mënoo ne yow yaa yor dëkk bi, yow yaa yor commune dëkk bi, lépp yow la, ba pare nga bëgg a toog Tamba ne da ngay jiite dëkk bi. Mënul ne, c'est impossible. Yaa ngi dégg? Voilà, yaa ngi dégg? Comme yow yaay maire Tivaouane Peulh, yu ngi lay woo ci bis bi timit. Yaa ngi dégg? Di la woo ci lamp yeeg sécurité dëkk bi, lépp ñu ngi la ciy woo. Yaa ngi dégg? Mënoo nag bëgg a jiite suñu dëkk bi nekk Tamba, loolu mënul ne. Da ngay ñëw di xam li xew ci dëkk bi. Waaw, nga dund ak ñun tamit dëkk bi, nga dund ak ñun mu neex, nga dund kook ñun mu naqari, nga dund kook ñun. Waaw, di gërëmaat sama doom yeeg ñëpp tout, waaw.
Lan ngay tëjee, lan ngay tàggatoo, ñu waajal mercredi 31 juillet à l'arène nationale, Ousseynou Gueye à la tête de la structure Ouzin Production moo organisé Mame Balla face à Fils de Fodé. Lan ngay tàggatoo?
Waaw, di ñaanaat Yàlla, Yàlla may ma ndam bu baax a baax ci kaw Fils de Fodé, ndax loolu rek laay ñaan Yàlla. Même bu ma koy daan ci biir stade bi dee sax moo ma gënal, wallaahi moo ma gënal, ndax lu mu ko jaral benn rek jaral na ma ko double bi. Yaa ngi dégg? Buñ jógee foofu, maa ngi santaat mafia yëpp, sama mafia yëpp, benn baraak, di woo waa benn baraak, Malika, Yëmbal, Kër Massar, Tëli bu xonq, àll baay ñaax, ñëpp maa leen di woo. Di woowaat waa Tivaouane Peulh, mafia yi fi nekk yëpp Tivaouane Peulh, li ko dalee arrêt tapet, yaa ngi dégg, ba ci kaw see bi, ba Sokabek, jumaa ja, tournal, yaa ngi dégg, tournalu saret ya, maa leen di woo yéen ñëpp. Bu ma jógee foofu noonu damay dugg Sokabek, yaa ngi dégg, di woo waa chauffeuru camion yëpp, yaa ngi dégg, di woo mafia Dorso Cour bi, yaa ngi dégg, ak premier arrêt bi, maa leen di woo. Su ma jógee foofu noonu damay dem place Sanu, muy mbaar ma, mafia mbaar ma comme noonu, yaa ngi dégg. Su ma jógee foofu noonu damay woo mafia na dëgër këj bi, yaa ngi dégg. Su ma jógee foofu noonu tamit damay santaat gaa yëpp, di woo ñoom moo, yaa ngi dégg, ñoom moo ba 81 ba fa mu yem, Sokabek fa mu yem, maa ngi woo ñëpp tout, di leen wax ne ñun ay doomu Sokabek lan.
Nuñ koy def?
Lum def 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 jooy.
Nuñ koy def?
Dañ koy for.
Nuñ koy def?
Dañ koy for.
Bilaay wallaay tallaahi.
Barki Yàlla, lum dëgër dëgër jooy, loo diis diis jooy. Yaa ngi dégg?
Di woowaat gaa yëpp, di leen remercier yéen mbokk journalistes yi. Di wax ne maa ngi woo autorité yëpp ñuy jàppale mbëru Sokabek yi, mbëru Tivaouane Peulh tamit. Ñu ngi leen di woowaat, foofu laay tëjee. Autorité yi, ñu ngi leen di woowaat ngeen ñëw jàppale mbëru Tivaouane Peulh ak mbëru Sokabek yi, te xam ne ñun ak yéen ñoo far, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Di waxaat ne tamit sama koñ muy Sokabek, su ma fay ñëw stade damay xonq cur. Ku ne xam ne damay xonq, ñi ma àndal sax dañuy xonq ndax ñàkk tëli. Ñu ngi leen ci woo tamit yéen autorités yi, ngeen defal ñu ay tëli, defal ñu ay làmp, dimbalee ñu ko te Yàlla rek tax. Wasalaam.
Aca sama gars yi, mi ngi noonu, rendez-vous mercredi 31 juillet à l'arène nationale. Ousseynou Gueye à la tête de la production organisée, Mame Balla bu Sokabek face à qui? Doo yéex a ñëw.